Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddi ñeenteel gi, ku julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon. Kon ñeenti rakka la, rakka bu ne ginnaaw boo jàngee fatiha nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon. Mbokk yi, bokk na ci njariñ yooyu, képp koo xam ne jooxe nga julli googu, sunu boroom subhaanahu wa taala dina la bindal tuyaaba jaamuk Yàlla junni nit, dina la jéggal say bàkkaar bala ngaa jóge ci barab bi nga doon jullee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.